يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
ألا إنني أرجو من الواسع الحقير بجاه المغفى.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Niñ ko àndee ak yéen subaak léegi ci reportage mbooleem mbooloo yi, moo xam muy daara wala daayira, ñëw nañ fii ci Touba nag ngir jëfe ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Journée jàng alxuraanul karim, bisub jàng alxuraan, jàng xasida, zikrullah. Ñoo ngi fii nag ci fondation Soppey Serigne Saliou Mbacké. Ñu ngi toog ak mbokki taalibe yi, ñu ngeen gis ni ñuy duruse noonu, soxna yi fare ni, góor yàlla yi fare ne, waaye ci geneen wet ga itam waañ wa ak xéewal yi ak mboolem taxawaay yi rek ñu ngi koy def, tàbbal liggéey bi ci biir ndigal li. Serigne Saliou Lo nag fas yéene yëkkati ay kaddu ci turu fédération bi. Kon jëwriñ, ginnaaw nuyoo ak ziar yi, def présentation mbooloo mi ak seen taxawaay ci bisub tey bu am solo bile.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu baax di leen siyaare, ci del si nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Naka noonu la ñu nuyoo suñu jëwriñ ci liggéey bi, Serigne Cheikh Amadou Mbacké mu Serigne Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem njaboot ak Serigne Touba gépp. Waaw, liggéey bi nag, comme ñu jotee ndigal li rek, noonu lañ ko daal di wéyalee comme niñ ko defee woon daaw. Ñun ñi nga xam ne ñooy fondation Sopp Serigne Saliou, ñun ñi nga xam ne ñoo yor culturel bi, Yàlla dogal ne ci suba ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, nekk ci njàngu alxuraan mi ak njàngum xasida mi. Kon ni ko sëriñ bi diglee rek, heure bu sëriñ bi yeewee rek, incha allah rabbi, ñu daal di delluwaat sa yitte bu soobee Yàlla.
Serigne Saliou, xam naa ne mu nekk bis boo xam ne ni tey mbooleem yoonu murit wala jullit sax la ñuy wax, tàbbi nañ ci bu baax a baax a baax ci ak bennoo liggéeyal sëriñ bi. Ban jàngat nga ciy def?
Waaw, jàngat boobu ñu ci def rek mooy ka ñun ndigal ay murit kese lañ, te ndigal rek lañuy wéyee. Te ku ne xam ne diggante Serigne Touba ak alxuraan ak xasida, sëriñ bi lam ca daj ak lam ca liggéeyal Yàlla ba Yàlla defal ko ko ci lam cay defal. Cheikh Mamadou Mountakha nga xam ne ñun mën nañoo wax ne amuñu fayam, mu ñëwaat tamit daal di feddali kóllëre googu, yeesalaat ko ba kenn ku ne si ñun Pastef ba nga amoon daaw ren day gën a yokk. Loolee nag lépp rek Cheikh Mamadou Mountakha moo ko def si ñun. Moo tax saa yu ne rek ñun bu ñu jotee ndigal rek dañuy def lépp luñ mën ak luñ mënut ngir fexe ba ndigal lu ñu sëriñ bi jox ñu defee ko comme ni ko sëriñ bi bëggee, incha allah.
Jërëjëf Serigne Saliou, ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon mbokk yi, muy kaddu yi am solo yooyu nga xam ne nii bàyyeekoo na ci Serigne Saliou Lo, di kenn ci jëwriñ yi bokk ci fondation Soppey Serigne Saliou, waaye bokk ci waa culturel, di ñi nga xam ne ñooy taxawu njàngum alxuraan mi, njàngum xasida mi ci durus ak yëkkati. Ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko jaajëfal. Soxna Jaara Gueye, ñu ngi lay ziar, nga nekk jëwriñu soxna fondation Soppey Serigne Saliou. Tey ñu gis seen teewaay ci bisub ndigal, bisub alxuraan, xasida ak zikru la. Lan moo doon seen taxawaay ak liggéey bi, lan ngeen ci mën a tënk tey?
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax fay, waaye di ziar mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ci jamono ji. Di wax ni nag mbégte ak kontaante rek la ñu am. Taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci bis bi nag nekkul benn taxawaay bu dul taxawaayu murit bu jot ndigal. Taxawaayu murit bu jot ndigal rek moom lañ taxaw, ndax ku nekk xam na ne bis bi Sëriñ Muntaxa woote woon na ko daaw. Bi mu ko wootee daaw, ñun ñi nga xam ne ñooy fondation Sopp Serigne Saliou participé woon nañ ci bis bi. Waaye ren tamit dañ ci ñëw ak beneen façon boo xam ni bu gën a am doole la, mooy dañu lëkkaloo ak daara Hizbut Tarqiyyah, amal nag liggéey boo xam ne si liggéey bu am solo la. Ñu doole ko nag depuis démb ba tey, mbokku taalibe yi yëpp teew. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy soxna yi, defe naa ni taxawaay bi góor yàlla yi am ci biir liggéey bi, taxawaay boobu rek moom la ñu am ci liggéey bi. Parce que bi ñu jotee ndigal li ba léegi ñi ngi ànd lépp ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ yi si ci teew bi, si participer bi, joxe seen ñaq, ci bàyyi seen ay activités yëpp ñëw teew ngir dundal bis bi nga xam ne Sëñ Muntaxa Basiir moom moo ko woote. Kon taxawaay bi ñu ci am rek moom mooy taxawaayu murit bu jot ndigal.
Ni fondation bi dafa fasantikoo ci ay bànqaas, am na santé, am na cuisine, am na lépp. Mel na ni tey gis nañ fi waañ wi, waa santé ñu ngi fi ak ñeneen ak ñeneen. Liggéey bu am solo boobu naka ngeen ko nosa ba mën koo taxawal tey ji fii?
Liggéey boobu nañ ko nosee dafa fekkoon ñu doon doxee ci yoon boobu, ndax fondation Soppe Serigne Saliou depuis mu sosu ba léegi ci ay commission yu lëkkaloo ñoom ñoo koy doxal. Donte nag ay zone la, parce que jamono ji ñu ngi toll ci 30 zones. Zone yooyu yëpp nag boo xoolee doxalin bi benn la, ndaxte dañu jël ay commission yoo xam ni dañ ko tas ci biir zone Bawol bi. Commission yi nga xam ne ñoom ñoo fi am, bu ci nekk rek amaan na commission internationale. Loolu moo tax suñu bëggee dajale mbooloo mi ci organisation, bëgg leen dajale ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa santé, Bëgg a dajale ñi nga xam ne ñoom ñoo di hygiène ak mbooleem commission boo xam ne si mi ngi ci biir fondation bi, bu ñu ko bëggee dajale duñ ci am benn jafe-jafe, ndaxte lii dafa fekkoon ñuy doxee ci yoon boobu.
Mel ni sëriñ bi mën nañu ne joxoñ na murit yi ci ñu bennoo booloo liggéeyal sëriñ bi. Fondation Sëñ Saliou ban message lay lancé jëmale ko ci bennoo ko nga xam ne ni sëriñ bi woo na ko mboolem jullit yi, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yi?
Bennoo bi ak booloo bi day dëgg, ndax li tax muy dëgg mooy laataa loolu lépp dafa njëkk a doon ndigal suñ borom ba pare, ndax suñ borom dañuy waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Te defe naa ni loolu képp ku waxuma la ab murid de, waaye képp kuy ab jullit rek ci loolu nga war a tënku. Kon liñ ciy déggee moom mooy Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru lim ñuy teg mooy li ñu suñ borom teg, yoon bi mu ñuy teg moom mooy yoon bi ñu yonent bi teg, yoon bi mu ñuy teg moom mooy yoon bi nga xam ne ci la ñu sëriñ bi teg. Kon ñun ay murid lañu, ay taalibe lañu, amuñu benn bëgg-bëgg, amuñu benn jëmuwaay bu dul bëgg-bëggu sëriñ bi ak jëmukaay bi nga xam ne moom la sëriñ bi sàkku ci ñun. Dañuy toog di xaar ndigal, saa yu ndigal dikkee ñu jëfe ko. Ñun moom jëf rek moom moo ñu fi bàyyi, jëf rek moo ñu fi bàyyi. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.